Yërmande la mboolam njeen bindaa foon yëpp, lépp lu Yàlla bind rek yaa ngi ci biir Rahmaan googu, yërëm na la. Su fekkee nag dem nañ ba toll ci procès boo xam ne 14 nit dee nañ ci, xam ci ñoo xam ne xamoon nañ ñoom ay kër, seen yaay yaakaaroon leen, xam ay élèves yu doon jàng, ñi nekk ci ay étudiants, ñi nekk ci leneen. Ñu taal ci ay place, yàq ci yàq bu rëy, am ci ñàkk seen liggéey. Projet boobu de ak lu ko mën lu ci mën a nekk, balaa ñu cee yëngal wala ñu cee doxaat, waroon nañ koy xool xool ci ban yoon lañ koy doxee. Li ma mën a wax nag, waxuma ne damay wax pour jàppal Ousmane Sonko tànk. Waxuma it ne damay jàppal Adji Sarr tànk. Waxuma it ne damay jàppal état tànk. Waaye li woykat ba waxoon bi courant bi xamee problème jamonoy Abdoulaye Wade, mun a jàppoon nañ ma demba boobaak léegi courant amatul, xamuñ ndax moo daf wala daful ak lu ci mën a xew, ñun askan wi ñu ngi sonn. Waaye lu mën a xew ci procès Adji Sarr ak ci Ousmane Sonko, askanu Sénégal sonn nañ. Askanu Sénégal sonn nañ. Te nag duudu man li ma jaaxal Sénégal moom laal fi di duut problème. Ah, maanaam gis nit nii rek ñu ne da nga koy laal. Laal ni rek tëddee ko moom. Non, loolu moom du parce que bu fekkoon ne ku fi ñam koo tëdd, ku fi ñam nit te takkoo ko ñu tëj la.
Waaw.
Ragal naa kon prison yi bu ñu ko soppoon ay kër sax, kër yi danañ fees.
Dëgg la.
Parce que jamono bii ñu toll sax du xale góor yi ñeme, mais xale jigéen ñi dañ lay fekk fi nga tëdd ñu fëgg la, nga bañ ñu siif la.
Dëgg la.
Xale jigéen ñi si boppam ñoom dañuy siif. Donc kon loolu waru nekk problème daal. Bu fekkee nag dossier bi politique da cee nekk itam, lu politique bi rëy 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 ak lu politique bi bëri bëri bëri, jàppal ne politique bi ngeen di politique, li ko tax a jóg mooy askan bi wateel leen. Askan bi la war a wateel dafa war a déplacé wu, jël kartaam dam ci mbañ jàkk wi, tànn leaderam, fal ko. Mais ki la war a fal, boo ko reyee wala nga paralysé loo ko wala nga xeñ ko fu mu yàkk nàkkaam, ndax moom dina la fal? Buñ deful nànk nag, yow mi koy wut, muy opposition bi, ñoom ñu koy wut, ak pouvoir bi, ñoom ñu toog na duñ ba, ak Adji Sarr mi yor problème bi, ñoom ñëpp mën nañ cee jaaree, kenn ku nekk la nga doon xaar doo ko gis. Ndax Yàlla kat du bindi jaamam ñi di seetaan ay jaam comme ñoom di leen faagaagal, mënul nekk. Wolof nag noonu na lu reen suufe suufe, reen gën koy féetee suuf. Mais dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, ñu ngi leen koy ñaan, du ko ñaan képp koo xam ne xam nga kàddu ci réew mi, nga teel a génn wax ci. Su fekkee boo waxee du sotti, nga ñaan ci Yàlla. Waaye dossier la boo xam ne man damay wax ne Sénégal fi mu toll taxal nañ mat, teg nañ matt mi, indi nañ essence. Maa ngi ñaan Yàlla bu tuxkat romb.
Bu tuxkat rombee jëyee am de.
Buy tuxkat da romb musiba am. Indi nañ matt mi teg ko ba pare te teg nañ essence. Fekkee matt mi sottiwuñ ci essence sax ba pare. Kon nag comme teg nañ matt mi sotti ci essence, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu tuxkat romb. Waaye bis bu tuxkat rombee musiba am.
Musiba am.
Kan mooy tuxkat bi nag?
Kuy tuxkat bi?
Problème bi ne.
Kuy tuxkat bi?
Tuxkat bi mooy dossier bi ñu yóbbu ko ci procès. Ba pare fas ki yéene tëj borom dossier bi. Su boobaa tuxkat bi feeñ. Ah. Ousmane Sonko moom bu ñu ko paree tëj, tuxkat feeñ. Maanaam bu fekkee dañ ne dañuy tëj Ousmane Sonko ca kosa gii, su boobaa matt mi ñu sottoon essence, ah, tuxkat bi dana feeñ.
Dëgg la.
Tuxkat nag bu feeñee rek safara tàkk. Te bu safara tàkkee nag, Yàlla nañ xam sapeuram. Est-ce que danañ xam sapeur bu ko fay?
Doy na waar.
Bañoon a taal sa safara si nag moo gënoon a yell déranger sapeur pompier bi. Waaw, ban loolu lay wax.
Doy na waar ci ay njàngat yoo xam ne yu ama am solo. Waaye ba tey ñu des ci dossier bi, Serigne Lamine Dramé, nga defee ne état mën na xeex ak koo xam ne benn personne simple la, benn citoyen simple boo xamante ne xëy na bokkul ci état. Boobu ba tey ñu ngi toppee Ousmane Sonko mbirum viol. Nga defe ne ci suñu xalaat bu gàtt wala sax bokk ci say analyse, bu fekkoon ne mbir mi am na dëgg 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 dëgg, nga defee ne ba tey kon daan yi ñu war a teg Ousmane Sonko teguñu ko bu yàgg a yàgg?
Waaw, man de mënumaa wax ne am na. Mënumaa wax ne amut. Parce que Ousmane Sonko fi mu demoon di massage, moom moo fa nekkoon. Moom moo fa nekkoon, laaj nañ ko mu ne amut. Laaj nañ ko ay yoon mu ne amut. Te man ragal naa ne Ousmane Sonko mi ma gis mu ne bëgg na Sénégal, su fekkee ne carrément liñ may jiiñ amut te mu leer ko ne am na, du bëgg Sénégal ba pare bëgg ay doomi Sénégal da ci dee. Man xalaatuma loolu. Manumaay wax it ne amul.
Parce que lu tax ma ne amul, man maa wax ne amul. Adji Sarr am na ay nit ñu koy défendre. Ñoom it ñu ngi génn di wax. Waaye nag audio yi Adji Sarr yi nga xam ne génn na, man moo tax ma xaw a suma xel xaw a tey ci affaire bi. Su fekkee Adji Sarr audio yooyu kese la xam. Audio yooyu xaw na teey suma xel man. Léegi nag lu mel noonu bu génnee, ndax ñun de bu njëkk gaa yi bu ñu leen sàccaan ca Saalum. Su fekkee da ngaa sàcc dugub bi nit, ñuy wër di wër ba gis do jox yi nga xenu di bus, maanaam dugub ji da wadd par benn. Jox yooyu si la ñoo sukkandiku pour mën a xam sàcc bi dëgg-dëgg. Su fekkee ne nag am na ay audio yoo xam ne jot nay génn. Audio yooyu génn mën nañ ci sukkandiku pour xam réalité bi lan la. Man ci suma gis-gis bu gàtt. Waaye daal Adji Sarr jaru ko, Ousmane Sonko ci boppam jaru ko, Macky Sall ci boppam jaru ko. Xamut kenn ku jar ñu war a taxaw pour sacrifier Sénégal yi. Su fekkee ne dossier bi widd mu ci nekk, nañ wax Sénégalais yi ne dossier bi dafa widd. Su ko defee Ousmane Sonko dam élection ak gaa yi mu àndal ak askan wi ko yaakaar. Su fekkee dëgg moo ci nekk, dëgg warul yàgg. Dëgg buñ ko téyee 2 at ñett du ko wër ci am pénc. Olof de dafa waxoon mu ne dëgg bu xendoo ci pénc ba ngoon jot ñu da ko wër. Gisuñu ko, mun a mag ñaa toog, mag ñaa toog ci lu maanaam ñu xam luñ nar ci dëgg ja ba tax waxuñu ko. Xam na ay pexe yu mag ñi lar ba mën a ñoo wax dëgg jooju. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan askanu Sénégal, waaye di ñaan justice nee ko na dëgg ji gaaw leer 2024, kenn ku nekk lu la Yàlla may nga jël. Ñun loolu la ñuy ñaan.
Mu ngi noonu. Alors ba tey ci dossier bi, ñu gis ne fi mu nekk nii ñu bëri dañ ci daan dugal seen loxo, am ci ñoo xam ne feeñoon nañ, am ci ñoo xam ne feeñuñu. Jamono ji ki ci mel ni Cheikh Yérim moom saf na ci sàpp, mu mel ni à chaque fois bu génnee day def attaque contre Ousmane Sonko. Loolu itam nekk loo xam ne lu jaaxal askan wi lool lool lool.
Waaw, mais Cheikh Yérim, génn bi mu génn ci lettre bi ma dégg ne kii bi ma dégg ne bind na ko. Mooy livre bi. Dégg naa ci ay wax yu mu ci wax Macky Sall. Dégg naa tamit yum ci wax Ousmane Sonko. Yim ci wax Ousmane Sonko nag te mu am gaañ mooy bi ñu wax ne fekk nañ ko ak otoom 2019. Waaw, bu fekkee Cheikh Yérim de li mu wax Yàlla rek moo tax mu koy wax. Te dëgg la, Yàlla nga ko dencal xajana da ko xaar. Su fekkee ne nag li mu wax tamit dëgg la, su fekkee lu mu wax kon du dëgg, safara nga koy xaar. Ak pilis nag saaga yi nga xam ne ñu ko koy saaga ci internet bi. Ndax saaga yu ñaaw yi ñu koy saaga rek moo gën a métti dugg safara moom.
Dëgg la.
Parce que fii Sénégal nit ñi boo waxee seen leader loo xam ne neexul leen, donc ñoom luñ mën a xalaat pour sos ko indil ko rek tegal la, dañ la koy defal. Lépp luñ mën a xalaat pour wax la ko rek dañ koy def. Ñàkkul na nag liñ koy waxal yépp mën naa am bu dee nañ juróom la, ñett yi benn amul. Waaye dañ la koy wax rek or que yow yaa laal seen leader wax ci moom lu ñaaw, ñoom it ñu wax ci yow lu ñaaw rek. Waaye man gëm-gëm bi ma am, muy 2019. Ousmane Sonko bokk ci quatre candidats yi gën a siiw yi nga xam ne gën nañ leen di bàyyi xel, mu nekk première occasion bu mu am pour dem candidat présidentiel. Mu dem, Yàlla may ko loolu, te yaakaar naa avant Yàlla di ko may loolu moom xamoon na ne fii dana fa àgg. Ousmane Sonko moom sàgganee boppam bàyyi dem di jël ab gel di ko taxawloo ci corniche, man de yaakaaruma loolu. Yaakaaruma loolu de.
Doy na waar.
Te Yérim it xam naa ne affaire bi des nay wër, waaye bu wëroon mu gën a yaatu dana gis ñoo xam ne ñu ngi fat seen gel si oto yi. Fat gel moom ci oto. Bu fekkee moom la ñoo bind si journal. Yérim sa journal bi yëpp, maanaam sa Sa livre yëpp yaakaar naa gel yi nga cee bind ak xale yi.
Sa livre bi.
Parce que li ñuy oto yi moom léegi li ci gars yi def sax dafatuñ ko ci kër yi moom.
Wér na.
Déedéet. Waaye xaw ma yaakaar ne noonu la demee. Waaye nag journaliste yi dañoo am ay affaire.
Dëgg la.
Waaw, dañoo am ay affaire. Parce que Yérim li mu génn wax noonu mu ngi mel ni Mohamed Lamine Dramé rek. Tey mën nañ koy jox fii benn affaire mu génn moom it wax, waxuma ne nag dañ koy jox. Damay leer. Waaye man exemple man nañ maa fay fii benn 200 millions mbaa 300 millions ma jaay suma ngor. Waaw. Mën nañ lay fay fii léegi na la waxal nangam ak nangam, ñu fay la nga jaay sa ngor, loolu kay du dara.
Dëgg la.
Waaye nag loo jëndee sa ngor rek bis dana ñëw nga soxla ngor googu.
Nga soxla ngor gi, dëgg la.
Yirim nag waxoon na ne moom day noppi, pare na. Lu ko wax loo waat daal xaw ma ko. Waaw.
Li ko wax loo waat itam mën nañ war nañ koo mën a xoolaat ba xam lan la.
Parce que affaire bi moom luus na quoi.
Luus na, waaw.
Luus na lool. Te Yirim seetaan naa foo xam ne wax na ne Ousmane Sonko mos na koy seeti, ñëw ci bureau bi xaw ma am wala moom mu seeti ko, mu ñëw muy wax ak moom, mu ne ko: "Mais booy, am nga fit." Expliqué wax. Seetaan naa fu mu waxee ne tamit maa ne yow ñu bokk université, Sonko na ko non, ñu bokkoon université.
Mais xamante wuñ.
Mais xamante wuñu woon. Am na yu bëree bëri daal yoo xam ne dox na si, mais Yirim, li nga wax nii, bu fekkee Yàlla rek a tax nga wax ko, te leer na ne yow li nga wax am na. Sutura de dara gënul ko woon. Bu fàttalikoo buñ ko jin viol, buggutoon affaire bi jëm kaw. Ni meloon ci moom, su ko fàttalikoo rek, wax dëgg Yàlla, Olof dafa wax mu ne woykatam ngoyaan ba Nday Juf mu sëñ Fàllu, maa ngi koy ñaanal. Xam nga man ngoyaan dafa bokk ci sumay mbir. Dafa waxoon mu ne mbub mi nga natt sol ko te jot la, mu ne bul ko solal sab nawle. Kon Yirim bu xalaatee lañ ko jiiñoon mu métti ko, wax dëgg Yàlla war naa mën a moytoo bañ a wax Ousmane Sonko lii. Su fekkee dañ laa fay perte woo xaalis bañ la fayoon de, bañ la fay de, wax dëgg Yàlla mën ko ci université te mu gaaw. Waaye nag dañ la saagalu ëpp. Waaye bis buñ la fayee tamit nga wax, képp kuñ fay nga jaay sa ngor ak koo mën a doon ci àdduna, bis dana ñëw nga soxlaat sa ngor mu tëla. Parce que dootuñ la ko dolloo. Li ma la wax nii nag, boo ko weddee, xoolal pouvoir bi bi mu fi nekkee léegi, ñi jaay seen ngor, kenn ku ne soxlaat na ngorom mu tëkku. Kenn ku ne ñii may wax ak yow, ñu bëri soxlaat nañ seen ngor mu tële. Kon jarut ko. Yirim, man loolu laa koy wax.
Dëgg la. Alors sëñ bi, ba tey ci li nga xamee ni moom moo ajo ci ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ak Sonko. Mu nekk mbir moo xamante ne ni mbir mu doy waar la te gudd lool, nekk benn histoire bu gudd a gudd a gudd depuis presque 2 at la ñu dugg ci.